Yéene fàttalante tey, fàttalante la, waaye it dànkaafu la. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa dakkir innama anta mudakkir. Ba mu ko waxee ak yonent bi ba léegi, képp koo xam ne am nañu ci moom yaakaar, ñenn ñi wóolu ko, ñenn ñi doyloo ko, sañu tut a gis lu jëm si ci doomu aadama yi di raam, te bu jógee taxaw lu mu romb mën koo faagaagal, ba noppi mu war ca ne miig noppi ca. Moo tax tey tomb bi ñu fàttalante mooy xew-xew yi nga xam ne ayu bis yi yépp moom la ñuy waxtaane ci réew mi. Néew na waxukaay gooy déglu te déggoo ñu wax lu ca jëm. Moo tax jullit yépp ñoo am aw sas ci jàkkarloo ak tomb yi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane. Moo xam muy jullit boo xam ne alluwaam soreegut, waaye ku gëm Yàlla la, ak ki nga xam ne kilifa diine la tudd ak boroom xam-xam. Kilifa diine ak boroom xam-xam nag saa su nekk dama leen di tàggale. Wala koo xam ne ku ñaw la ba lu mu gëstu mën na koo xam. Ñoom ñett ñooñu kenn ku ci nekk jamono jot na soxla na ko, mu dugal loxoom ci lii nga xam ne mooy dëkkmal jullit yi ba nar leen a yàqal seen pas-pas, nar a yàq seen ëllëg, ndax bu leen mënalu dara it mën naa jaar sàkk ci seenu njaboot, boole leen nag njugub yooyu nga xam ne fuñ xas ba dugg ku dul njugub mënu ko faa génne, te njugub amul lu muy fëkk ngir fas ko yéene delloowaat. Moo tax yar bi mata jógaat taxaw tem, bañ a may kenn bunt bu muy jaxasoo ak li nga jéem a defar ba di la ci indil ay couleur yu bokkut yoo xam ne saa su nekk mën ngaa gis benn couleur. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg loxo, ñu war a teg loxo ci li Yàlla moom lépp, ñu tuddee ay kilifa diine. Bokk yi, ay yëf yëfaane ngi ne yoo xam ne ñu ngi koy wax waxee ci rajo bi ak ci télévision yi, di ko bind muy tasaaroo, te fekk jubluwaay bi du weesuwut nit ñi miin ko rek ci seeni nopp ba duutu gaaw. Bokk yi nañ delloosiwaat te kenn ku nekk yanu la mu war a yanu. Waaye des na fi, gis nañ fi it ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawut, du dara, danañ ko wax waxee ba nit ñi miin ko. Loolu it li kilifa diine yi am nañ ci wàll wu diis gann bu ñu war a yanu, ndax góor jigéen mas naa tax Yàlla faagaagal nit ñu bare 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 benn yoon, ña ca bokk ak ña ca bokkul ñépp. Waaye góor jigéen it su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees, ndax góor ak góor ak góor duñu am doom mukk, jigéen ak jigéen duñu mës a am doom. Kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax a baax. Wàll wi mooy lan? Képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen, waxuma góor jigéen ci boppam moom, góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Tuuba ak li ko wër moom, góor jigéen bu ñëw bëgg fee installé si, bay ba mu jënd ba meelam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg, mu ñëw Tuuba. Duñ xaar Yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale, déedéet. Ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi, suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko. Lu tax ñu nangu loolu, dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baaraam, te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu Yàlla tere, te mën naa teg nit ñi fitna ñu di ko fi bàyyi di ko défendre. Kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir bu ñëwatee këram mu bañ koo gis, te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. Ñaareel ba it, ku ñu fi defate ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas, yàq nit, ñoom ñépp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli, du fi nekk ministre, du fi nekk député, du fi nekk, du fi nekk, du fi nekk, bam ne gàññ. Loolu seen warugar la, buñ ko defee ak buñ ko def.
Ak itam kuñ ne góor jigéen laak ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp, lu ñu leen ca mën a jox ak nu mën a tudd, ñu bañ koo jël. Tey digle kenn bañ koo jël. Ndax bokk yi, Sëñ Tuubaa moo bind ne: wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Képp koo xam ne jëflante naa kuy def lu Yàlla tere ba mu ne fang fangaaral te rey waroon ca te reyaguñ ko, sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la la sama mbokkum Saalum Saalum waxoon. Dafa am ku fi nekkoon président de la République, mu aay ci moom lool te jamono yàgg ya, jamono Senghor. Bu ñuy wax ci Senghor, moo ciy gën a xumbale kaddu, moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor. Senghor woolu ko, jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare ak xaalis mu def ci poosam. Bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxate ci Senghor, mu jóg dem wala mu noppi. Ñu ne ko: "Lu tax doo wax?" Mu ne: "Fa ñu ma leel, fa ñu ma leel kat, moytuma wax." Bokk yi, leel boobu ñuy leel leelaate, mën nga ca suur léegi, lekk ko suur, gëmmentu nelaw, yeewu mu rees. Yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sédd waaja, faaw ñu séddale la ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, tere woon ijhaad, moo xam tibbi la wala taqlidi, bu mu ci man doon, lislaam da koo tere. Yonent bi moo ne woon: wut leen ay soxna te fas yéene jur ay doom yu bari te def leen ay jullit, ndax bu ëllëgee damay puukarewu ci kaw ñeneen ñi ca des, ñi nga xam ne góor ñi dañoo tànnoon duñu am soxna, jigéen ñi tànn duñu am jëkkër ba dee. Ñooñu dañoo war di wàññiku. Li jaadu mooy wàññiku. Bu fekkee góor du am soxna, jigéen du am borom kër, dañoo war di wàññiku. Moo tax booy dégg Sénégal ñu naan 95% ay jullit lañu, 1960 ba léegi, loolu ay nax mënu ko weesu. 1960 ba léegi bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw di wax te booba ganeeguñu àdduna te am nañu doom. Xanaa luñ néew néew mën na 96% ndax dolli ko ne ci moom. Ñeneen ñi nga xam ne duñ ami soxna ak i doom tey dee, lu tax ñu war a nekk 5% ba léegi? Ay nax moo ne ci biir, nekk ci biti. Soo waxee nag lu ñuy tudde ay ONG, ONG ña cay nekk, koo ci ne doo ab jullit, ay bëgg a doon mburu sarax. Te dañuy bëgg bu ñu faatoo ñu yóbbu leen denc leen Touba wala Tivaouane wala Yoff, te di woote naan góor jigéen ñi amuñu fi benn jafe-jafe ci réew mi, ils sont à l'aise. Li ñuy wax avortement médicalisé itam, normalement ci sama gis-gis, ku ko laaj gis-gisam, ab jullit kenn laaju ko gis-gisam, lu Alxuraan wax lañ ko laaj wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi moo taxoon mu ne bu ngeen dee takk soxna sax, seet leen neexut a xam, waaye dee leen takk jigéen juy ami doom, ndax bu ëllëgee ngeen mën a bari. Te bokk yi, ña jiitu woon ak ña leen jiitu woon, suñ defoon nii gaa yi wax, ñi ñu ñëpp mën nañoo bañ a ñëw léegi wala duñu mës a ñëw. Moo tax organisation yooyu ñi koy tuddee ONG wala défense nangam ak xaqi xale ak xaqi jigéen, dara ñoru leen ci lu may lu ñu def ci seen jiba kepp. Buñ ko laajee bañ jox leen ko, faw ñu dem tare ji ko rek. Ndax xoolal kuy xeex àqi xale bu jigéen ba ñuy bëgg a dogal ne ku amatul 18 at bu ko kenn takk, te may ko bu amee 14 mu tàmbalee wut aw far. Loolu fu mu tege? Ak koo xam ne dañ naan dañoo àgg ci moom te xale la. Bokk yi, lislaam xamut xale ak mag ak bàyyi ma, njaaloo la xam. Njaaloo moo xam muy mag wala ndaw wala góor wala jigéen wala bàyyi ma. Su dee ku amoon soxna ba noppi, nañu ko woo, yóbbu ko ci penc ma, rendi ko foofa, rey ko. Su amagul soxna, ñu duma ko 100 at, fekk ñépp a ngi toog, boole ko sanction yi ci sariya teg. Moo tax jigéen ñi nga xam da nga leen di gis ñu naan jigéen, jigéen, àq jigéen, àq jigéen, àq jigéen, ñoom sax koo ci gis doo xam góor la wala jigéen la. Seen adduna jeex na ba noppi. Xeex nañ ko xeex ba amatuñ ay xol.
Xamatuñ lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ. Ñu bëgg cee dugal ñi nga xam ne ñoom dañuy soog a dugg àdduna, di leen naatalal jaxasoo boo xam ne du jaar ci yoon, ba dara mën na la caa bañ a fekk. Yu nekk ñi ngi koy wane naan soo ko dee def lii, soo ko dee def laa. Moo tax bokk yi, ku naan bu ku amul 18 at bu ko kenn takk, te bu amee 14 nga jox, nga defal ko promotion ci téléphone yi. Lu muy gone, lu muy doy téléphone, muy woo ku ko neex, wala ñu yóbbul ko ay ordinateur ci fa muy jànge, lu mu ko fay doyee, te am ku koy jàngal ci kanamam di nit. Kon li ne ci biir lañu ko wax, waaye kilifa yi diine yi ñoo ci ëpple wàll. Maa ngi koy delluwaat, ñoom seen wàll mooy jóg taxawu jullit ñi te génn ci ruq-ruqaan yi dugg, tey xam li xew, tey orienté nit ñi ni rajo yi orienté nit ñi ak télévision yi ci fi ñu war a dem ak fi ñu warut a dem. Ndax mas responsabilité la boo xam ne dañu koy laajante bu ëllëgee. Te bokk yi, bés la boo xam ne bii la Cheikh Ahmad Tijani waxoon bi mu ñëwee fi gën a Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ne ko yuuxu mën naa fooge am fu ñu ko fooge wut, fañ ko fooge mbaate fañ ko fooge wut nag. Yuuxu ya mooy laan nit ñëpp di nattal fees dell, ñu leen di nattal, ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw fees la dell, moom muy xalaat ba xam bu nattee dana fees dem de. Loolu ceetaan mën na ko teg nit. Moo tax ministre bu ñu fi falati wala gouvernement sax laay wax, kilifa yi diine yi dañoo war a settantal ña ñuy fal ñu muy doon, ndax ñuy liggéeyal réew mi lañ. Bu ñu dee ñuy liggéeyal réew mi mu baax, waaye rawati nag koo xam ne day aaral waa réew mi seen diine, te diine Sénégal mooy lislaam. Ndax li ñu wax ne ci la ñuy atti nit ñi ay nax kese la. Nax yim doon mooy yoon woowu ba ñu ku takk ci jàkka ak la muy àndal lépp, loolu diine la. Ba ñu it nga wutal ko aw tur, tur woowu ci lay am carte d'identité, ci lay am passeport, ci lay am carte électeur, ci lay am permis de conduire. Waaye bu faatoo it, wàccaay wi lislaam di waajal ab jullit ci lañ koy waajal, te yoon woowu nangu na ko. Moo ne yoon woowu nangu na it miraas. Ña fay dem di jàmbati mooy koo xam ne ab xolam day rumb rumbi ci gëm Yàlla dëgg-dëgg, ci li Yàlla wax ba noppi. Te udxulu fi silmi kaffa la Alxuraan wax. Kuy doon ab jullit da nga koy doon, te lislaam ku mu neex mën ngaa dugg, waaye du ku mu neex génn nag. Moo tax li fekk jafe-jafe amut ci miraas mi, léeg-léeg sax ñu jox koo xam ne warta am far, li gën a garaaw, jox koo xam ne warta am. Te Alxuraan bi ko Yàlla di wàcce dafa am yoo xam ne tegu ko sax ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul dafa jaar ci moom jëm ci jullit yépp. Miraas bokk na ca. Kenn ku ci nekk la muy am fi la ko yonent bi jànge ci Alxuraan, dem bàyyi ko fi mu nekk fi, mu war fee nekk ba faw. Waaye léeg-léeg nit bëgg alal mooy topp xutuwaati seytaan ba dem kalaame ji ci foo xam ne buñ koy atte en tant que ab jullit, duñ ko ne Alxuraan nee na, duñ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Daal di koy jox loo xam ne wóor na ko ne moomu ko, yemale fa góor ak jigéen. Te lu tax góor war a am lu ëpp li jigéen di am, am na xikma boo xam ne xikma baaliga la. La ci gën a simple rek mooy Yàlla xam lu tax, waaye jàngatkat yi gis nañ ne gannaaw góor mooy yor jigéen, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa, moo ko war a yor. Suñ tolloolee jigéen ji amu ci seen soxla te day ñëw di jàmbar góor gi soxla am, loolu xel du ko nangu, te Alxuraan du wax ak nit ñi luñ mënta xam. Moo tax li ñuy wax mooy kilifa diine benn réew mi si bokk yi amul ku dul jullit, jullit yépp amu ci kenn koo xam ne amut fu mu yaakaar, benn mu doon ab tijaan wala mu doon ab murid wala mu doon ab xaadir. Lu tax ministre bu nekk mënees na ko feefal, ONG bu nekk mën na fee judd di dal ci seen kaw pas-pas yi, di dal ci kaw seen yi nga xam ne kenn waru ko laal. Te bokk yi am na réewi jullit yi, am na ci réew moo xam ne tey bala ñoo def watey député, député yi dëkk ca gox ba yépp dañ leen di yóbbu ci sëriñ ba seeni këyit, ñu xool ko settantal ko ba ne kii de war na koo mën a doon. Bu dee gouvernement ñu fal ministre yi noonu ak directeur national yi noonu.
Waaye bokk yi, jël alali sénégalais yi di ko jox ñoo xam ne dañuy xeexe sénégalais yi ci seen diine ak seen jikko ak seeni aada ak seeni cosaan, loolu kilifa diine am na ci wàllu wu rëy. Waaye nag kuñ xas ba leel dootoo wax dara. La sa sama mbokkum salama man fa ñu ma leel de. Leel boobu yi nag bokk yi, ku ko kuñ ko leeloon da ngaa war a gëq, fexe ba looju ko mu génn te nga bañ a jëlati, ndax soreetul dara. Lu nit yàgg-yàgg ci kaw suuf, boo fi amee 100 at da nga wala nga sonal nit ñi, dootoo xam, dootoo man. Loolu nag nga xam ne dañ la koo leeloon, fa ngay jëm di fa tëddi moo gën a yàgg fuuf te moo gën a metti fuuf, te loo fa yobalewu yablewutoon doo ko fa fekk, wala ñu yónnee la ko fii. Te li nga fiy bàyyi su fekkee ay leeli kese la, luñ ca def ci lu baax moom xëy na mën nga caa am tuuti, waaye luñ ca def ci safaan yaa cay ëpple ndax yaa ko fi bàyyi. Moo tax doy na sëkk nit waaru, doy na sëkk nit faju ci ñàkk pas-pas suñ ko nettalee la doon dal gaa yu jëkk ya ci ay natt yoo xam ne dañu koy def, Yàlla ne déet, ñu ne axa kay, mu wàcc ko ca saasa. Léegi bokk yi, loolu jëlatul xaar Yàlla muy wàcc ab nattu ci kaw ña koy def, waaye nit ñi ñoo ko war a faj, ndax nit ñi ñoo fi nekkal Yàlla. Inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan, inna ja'alnaaka xalifatan fi l ard, mi ngi ci alquran. Kon nañ jël seen responsabilité te jàpp te gëm Yàlla te doyloo Yàlla te xam ne ku dund da nga dund. Bàyyi ma yaa ngi nii, jur gi ci àll bi, am na ci ñoo xam ne ci seen we lañ dëkk guddi ak bëccëg, ndax dañ leen di wër di leen bëgg a jàpp. Ñeneen di wër di leen jàppit, loolu lañ am ndigalam te la ñuy dund, bu ñu ko defut duñ dund. Kenn ku ci nekk ma nga ca la mu war a nekk. Mel na mag doon na ko fi misaal naan yi niroo ak juri kër yi te ne ci àll bi, lu mel ni bëy mu jël kéwal, lu mel ne nag mu jël kooba, lu mel ni xar mu jël baroom ayil. Nee na ñooñu néew na nga gis koo xam ne dafa jeex, amut yaram, day mel na mu war a mel, leer nañ, ndax lan? Ci loxo Yàlla la nekk. Waaye bëy mi nga xam ne nit a koy jël moom ko ne maa ko moom, toxoo na ci moomeelu Yàlla, ci sama loxo la nekk. Wala xar wala nag, ñoom ngay gis mu dox ba yàgg mu loof, mënut a jóg ndax xiif bu metti. Te moo ne ñiy fàggu ndox mi, ñi gën a mën a fàggu ndox mu baax ñoom la dëkkal muy nit. Ñi gën a mën a fàggu ab dund te du ci sonn ñi dëkkal, lu tax muy jeex ak a loof ba mën a duutu mën a jóg, daane ci yeneen loxo lu loxo Yàlla. Kon mbas moomu nga xam ne mi ngi dugg ci jëmlu ci réew mi, bu ci kilifa yi diine yi waxut, ndax état moom mënu koo àtte. Nee na état mënut a àtte góor jigéen, mënut a àtte ku def avortement, mënut a àtte, mënut a àtte, mënut a àtte. Ginnaaw mënut a àtte, ne nit ñi di àtte seen bopp. Kon buñ ko xam ba mu wóor, kooko moom nañu ko rey te bañ koo suul. Bu dee Tuubaa la ñu bañ koo suul Tuubaa, ndax suuf Tuubaa du ko soxla. Noonu ko suba Tuubaa seexloo, noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi. Te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi, ndax bokk yi ñi nga xam ne bi mësaan di génn seeni kër, dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax, ndax xamuñu danañ dellu seen déet. Léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi, kooko day faatu kon. Te du tax mu joxe drapeau bi de, da koy ŋàbbu bañ daaneel ko, kooko jël ko. Mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen, bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen, mooy day faatu rek, te du leen tax a wàññiku, du leen tax a dëpp. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kan. Kon nag lu mu jaral ONG daf ko war a jaral jullit yi, te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante, ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara, rey leen ñu dem sawara, wala ñoom ñu yóbbu leen aljanna. La yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sàppe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi, wala moom ñu yóbbu ko sawara. Waaye ba gaayee génnee ca sàppe sa kero yëf ya neex na, ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna, ñëpp bëggoon dem aljanna. Waaye Ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf. Te ba fi mu toll nii, loolu mbokk yi du fi jóge. Léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi. Jihaad, jihaad nu muy jeexee te la doon am di am. Moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale, ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi daal di defar seen pas-pas bu wér. Mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp? Mu ne ko mësuñu ma jàpp. Mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey? Mu ne mësuñu ma jéem a rey. Mu ne ko kon waxagoo dëgg. Kon mbokk yi, waru galu jullit yépp la seen diina jaral leen dara, ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek, te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk. Liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii màdda te jàpp pas-pasub diina bu wóor boo xam ne lu néew néew dana la jaral dara. Mënoo seetaan mukk kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom, nga di ko fa bàyyee. Ndax lan? Ndax maslaa? Ndax log dara? Liñ logoon nañ ko yàbbi, loggi ko, lañ wan noon ñu looju ko, te ne mu xëy génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def, di wax ak nit ñi wajhan li wajh, ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon. Ña ko wuutoon wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk, néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëñ Tuubaa mënul na ne Sëñ Tuubaa nee na ca woon nangam. Musta noppi, musta selaw. Saa su waree wax day wax, saa su waree génn génn, saa su waree dindi dindi, saa bu waree def def. Ba ci jamono yu mujj yi, Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko Yàlla fay, toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëñ Abdou Lahad may wax ci rajo bi, kenn fu mu fekk nit da nga naan tekk ba xam ci yow lay waxam déet, ba xam li nga nekk te du noona, xam na ko ba war caa wax ak yow. Kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad mooy na dakk bis ni ki tey. Ñaata nit a fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant. Kon loola wërta jeex. Yan bi lu diis la. Bokk yi, xoolal, moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murit wala ab sëriñ, nit wut alal ba am ko ci anam gu metti, takk ko, def ko ci jibam, fas yéene dara du ci laatu, mu nekk la ba nga génn mu jox la ko, ñaanal la nga yàgg fi. Kooku am na lu ko war, am na lu la war ci moom. Mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona, li gën a néew, gannaaw yaa dàq seen, yaa gën a mën a xam, ndax ku ne dina ñëw ci yow, nga ne lële taxawal, bu taxawul nga taxaw jàkkaarloo moom bala moo agsi ci waaj. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.